Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ami site internet, dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221. Ab xibaar dañ koy dooree ci nakar ak tiis bi nga xam ne monde sportif sénégalais dañ na koy yeewoo niki tey jilee di génnub àdduna ki di Malang Mané. Moom la nag nekkoon ab athlète international ci atum 1960, waaye tamit bokkoon na ci génération ñoom Amadou Gakou. Buñ sukkandiku nag ci Mamadou Koumé mi nga xam ne rek moo daal di fésal boobule xibaar, mu ngay xam ne ni rek kon moom Malang Mané bokkoon na ci 10 premiers athlètes yi nga xamante ni dañ nañu représenter le Sénégal ci seen premier jeu bi nga xam ne rek kon daal di war nañ ko amal ci atum 1964 foofee nag ci Tokyo. Waaye tamit mu ngay xam ne ni nekkoon na lasfaan gannaaw carrière am d'athlète, waaye tamit nekkoon entraîneur de football US de Gorée. Ci nag noonu tamit nekkoon ab entraîneur à la Génération Foot, yore woon jeune joueur mi di Sadio Mané. Moom mi nag di Malang Mané levé tamit. Gannaaw loole nag dinañ ko daal di jébbal suñu borom au cimetière musulman de Yoff. Njaal mi nag kon dinañ ko amal foofee ca Sicap Jëppal. Buñ jógee foofu nag ci wax ci convoi bi nga xamante ni coalition Khalifa président ñoo ngi ko doon amal ni ki démb. Seen convoi boobule nag mu mujjee woon def ab accident bu métti ci booru Cambérène jëm nag ca Kër Massar. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni nag mooy maire bu Dakar di Barthélémy Dias, mu nga xam ne ni rek kon danañ si am lu toll ak cinq blessés, ñaar ñi rek ñu daal di si jëlee ay gaañu gaañu yu métti ba rek kon ñu daal di leen rawale foofe nag ci hôpital bu Pikine. Ba tax nag kon seen caravane boobule rek kon dañ ko mujjee annulé gannaaw accident bi nga xamante ni rek kon ñoom Khalifa président daal di woon nañ ko amal niki démb ci caravane bi ñu doon amal ca Cambérène jëm nag ca Kër Massar. Am si nag 5 nit ñoo xam ne rek dañ nañ si jëlee ay gaañu gaañu yu métti, ba tax nag kon ñu daal di leen rawale foofee ca hôpital. Mbokk yi, loolu lañ leen indiloon na ci xibaar. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé, waaye tamit ngeen bës cloche de notification bi ngir ngeen di mun a jot suñu ay xibaar saa su ne. Jërë ngeen jëf.